Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci dugg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.
Naar ki ma jël nii mooy Mass Bantamba. Nee naa ko yaay Mass ban Mass, munu ma Mass Bantamba bu 2STV. Man ko neel maay Mass Bantamba rek. Ku ni Bantamba sa xel dem ci Modou Mbaye, waaye ku ni Bantamba sa xel dem ci Père Bekay, wala nga dem ci ki nga xam mooy Mame Balla sama frère.
Mass Télé.
Ma bàyyi Mass mu nuyoo mbokku Gaston Production yi. Mass, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay ziar sa waay, di la dolli lu njukke, xam nga, di ziar télé bi Gaston Production. Vraiment ñuy gis seen image yi rafet na trop, te aussi tamit taaru na. Aussi tamit ñu ngi siy gis seen suñu bopp quoi, ñun ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax a baax a baax, waaw.
Mass, activité yi fu mu toll?
Waaw, mais activités yi làmb yi, xam nga làmb dafa baaxoo ñu bàyyi violence. Violence ci làmb day yàq, parce que ñun suñu làmb ñun ñoo ko war a mën a yóbbu au niveau, parce que waruñu jël suñu làmb di saltel delu maanaam Sénégal pour di xeexoo ak ŋaayoo di yóbbu suñuy ay image yeneen réew yi. Yeneen réew yi dañuy soxla suñuy image yi rafet, parce que dafay bëgg am ñuy ñëw di seetaan si làmb, ñemeetuñu pour lan bu ñu bëree ba pare ñu dóor seeni doom baa ñu gaañ seeni doom. Loolu rafetul lul làmb. Làmb bu njëkk da nga la ñëw sanca ba rafet, ñëw toog ci kaw seetaan amateur yi, VIP yi, ñoom ñëpp dafay rafet, dafay neex, ñëpp a kontaan, ñëpp a bég. Làmb ji ku nekk bu tasee fu ne la fu la neex ngay jaar. Mais làmb, pourquoi ça léegi violence bi pour lan? Ñu jël 13 milliards def ko ci arène nationale, kon loolu du ay caaxaan. Nanu waa 42 milliards, 32 milliards, nañ jëlaat suñu bopp, xam nga, defaraat li nga xam ne moom mooy suñu solade wu ñu nekk ci arène bi, parce que arène bi yombul, yombul quoi.
Bisu bu mool la.
Waaw.
Mass, ñaata combat nga bëri?
Waaw, bëri na, maanaam trois combats, benn défaite laa am. Waaw.
Kon deux victoires nga am.
Waaw, deux victoires.
Ban écurie nga nekk?
Maa ngi nekk Thiaroye-sur-Mer.
Lan moo tax Mass Bantamba?
Mass Bantamba benn boy la boo xamante ni bëgg làmb, soxla làmb, ñëw di ko def, xam nga, mu doon suñu deret nag. Yaa ngi dégg, nu siy nekk guddi ak bëccëg, parce que làmb noble la, làmb dafa neex. Waaw, làmb dafa maanaam dafa soldewul quoi, waaw.
Yow da ngaa sopp Bécaye Mbaye wala da ngaa sopp Bantamba wala lan moo tax nga tudd xëy rek tuddee sa bopp Mass Bantamba?
Waaw, parce que télé bi xaw na leer aussi tamit ba bii may wax ak yow nii même image, ba télé bii may wax ak yow nii même image la. Moo tax tey ma am choix de pour ñëw wax ak yow. Waaw, wax ci Gaston Production, parce que sa image du am benn jaxas-jaxas, dafa leer, li ngay teg mu neex. Télé bi réew mu ne mu ngi koy seetaan, dégg nga. Kon donc ñun ñu ngi siy gis suñu bopp ñun bëri.
Mass, mos nga bëreel Gaston Mbengue?
Waaw, Gaston Mbengue mësuguma bëreeg moom, mais soxla naa pour mu bëre, pour bëgg a bërëm bëre journée.
Wool Makan, mu ngi seet, mu ngi lay seetaan, moom mi nga xam ni mooy directeur Gaston Production. Makan Mbengue, waxal ak moom, mu ngi lay seetaan.
Waaw Makan, maa ngi lay oo si barki Seydina Muhammad, di la ñaan si barki alxuraanu karim, yow mi nga xam ne yaay directeur Gaston Mbengue, dama bëgg nga jox ma combat. Même bu lee man ak Yaaw Jaal mënunoo bëri si journée Eumeu Sène ak Bombardier, maa ngi lay ñaan ma bëri si kàttanu suñu borom.
Yow Yaaw Jaal nga soxla?
Yaaw Jaal, billaahi wallaahi tallaahi, boo ma ko joxee pare naa. Sama ménageur Abdoulahat Ndiaye la, maa ngi lay oo nga jàppale ma, parce que dama bëgg jàppale sama yaay.
Abdoulaye Ndiaye sa manager. Abdoulaye Ndiaye Gaston Production la bokk.
Abdoulahat.
Waxal ak moom.
Waaw, Abdoulahat, maa ngi lay woo, maa ngi lay woo nga ñëw jàppasi. Man boo ma joxee raskas ma ñëw bëre ak
Yaaw Jaal yamb nag, yamb nag, yamb nag, bëggoo yamb.
Yaaw Jaal, ma ñëw bëre ak moom. Yambu barki Muhammad, suñ ma ko joxee ma bëre ak moom. Man aw ma lu may xaar si làmb, xale laa, sama yaram dafay tàng chaque jour. Aw ma base pour entraînement nii, non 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 non. Guddi ak bëccëg damay dem entraînement. Ba nii may wax ak yow nii damay sol ay yére, nga foog ne damay dem feneen, fekk entraînement laa jëm.
Fan nga dëkk yow, fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk Thiaroye-sur-Mer, maa ngi dëkk Thiaroye-sur-Mer. Bëgg a bëri nag, soxla bëri trop, parce que dañ ma yónni yàkkamti ma.
Ban message ngay lancé ci politique bi?
Waaw, politique bi nag maa ngi lancé violence bi na deñ. Dañuy ñaan nag képp ki nga xam ne moo gañe rek nga toog si jàmm ak salaam, parce que ñu ngi defar réew mi, parce que réew mi dafa laaj defaraat, pas violence. Laajul ay histoire, ay xeex, ay affaires yi nii. Yaa ngi dégg Makan, maa ngi sànniwaale lancé boobu, di sànniwaale Gaston Mbengue aussi tamit Abdoulahat, képp ki nga xam ne dëkk na la micro rek, ñu ngi ñaan yàlla si li nga xam ne mooy affaire bi, yàlla na yàlla def jàmm si kàttanu suñu borom, si barki Seydina Muhammad. Yàlla na fi yàlla def jàmm. Képp ak ku nga xam ne moo gañe, nga xam ne gañe nga, nga oote non violence, loolu lay ñaan.
Kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj nag, maa ngi oo Makan, Makan maa ngi lay oo, dama bëgg jàppale sama yaay, dama ko bëgg a yëkkatil këram, ñëpp doon ko tiim, dama ko bëgg a jàppale Makan.
Maa ngi lay ñaan, man la Mass Bantamba bu 2STV, maa ngi lay ñaan nga jox ma combat ma bëre. Sama yaram war ta xaar combat. Maa ngi lay oo nag si barki Seydina Muhammad, si barki sa ñaanu waajur, ginnaaw yaay directeur Gaston Mbengue, maa ngi lay oo si barki alxuraanu karim nga jàppale ma, dooleel ma, siggil ma si kàttanu suñu borom, ma jàppale samay waajur si barki alxuraan. Yambu ak yaaw jaal koo ma si jox ma bëre ak moom. Thiaro Simer la dëkk, Abdoulaye Khane mooy sama manager. Maa ngi lay oo nag si kàttanu suñu borom, dama bëgg tabaxal sama yaay kër, soo nga xam leneen lu ma war a mën a def si àdduna. Tant que nag defuma loolu du ma tekki. Waaw, damay ñaan yàlla jàppale samay waajur, jàppale samay rakka yi nga xam ne ginnaaw yàlla man lan yaakaar. Di sant sama rakka yi nga xam ne tamit dan may jàppale, ku si mel ni Alaaj Demba, ku si mel ni Pambay, ku si mel ni Ahmed Fall, tu vois, ku si mel ni Omar Sora, ñoo ñëpp dañuy jàpp si affaire yi. Di sant sama yaay bu baax, yërëm ma nag ma yërëm ko. Ñuy ay ñoo xamante ni mooy loolu, xam nga dañu leen a bëgg a jàppale. Tollu situation boo xamante ni ginnaaw yàlla ak yonente bi, lamb rek moo ma ko mën a may ma gérer ko. Barki Seydina Muhammad, dama leen a bëgg a jàppale, barki alxuraanu karim. Waaw, dama leen a bëgg a taxaw bu baax a baax, dan may yaakaar, barki alxuraanu karim. Maa ngi lay woo makan bu baax, maa ngi lay woo nga jàppasi. Benn jeune laa rek, billaay wallaay tallaahi, bëgg làmb trop nag, si def guddi ak bëccëg samay
Mer nga dëkk. Yaa ngi seen suñu père mooy dugg noonu, Max. Max.
Suñu père nag moom aw ma fayam. Papa Max man aw ma fayam. Tey jàpp suñu guddi ak bëccëg, muy suñu père boo xamante ni amuñu fayam. Nit ku baax, nit ku gore, nit koo xamante ni lépp lu mu la xës boo wax rek xamal na loolu moo am. Day romba ndaw taxaw nuyu ko, romba mag taxaw nuyu ko, amuñu fayam. Ñun ñu dëkk ak moom caare xam nañ bu baax capacité am, gabareem, fulam, faydaam moo ko may tey lii. Lum la wax takkal loolu téere.
Production présente.
Ngi noonu ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji. Dese ngeen.